سنة ولا نوم. له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog ñun, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee borom bi subhanahu wa taala, sant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ci delloo suñu waat ñu jàkkaarloo ak yéen, jàkkaarloog cofeel, jàkkaarloog mbégte, jàkkaarloog yàkkamti, ndax Yàlla xam na ne ajjuma bi dañ koy yàkkamti ngir ñu mën a gisante suñu xol yi nga xam ne macha Allahu taala du ñu teqalikoo, ñuy mën di nammanti konte. Kon dañu yàkkamti ajjuma ñëw. Di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye di baal ñépp àq, donte ne sax xam naa ne liñ ko ameel nit ñi moo ëpp li ñu nit ñi ameel. Di ziyaara suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi, di ziyaara suñu waajur yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko joxaat rek sama yaay booy Adja Kumba Wali Jaañ, mu séddaleen ma ko waajur yépp, ne xam naa ne ku mel ni Adja Amindooy da ciy kontaan, waaye ku mel ni Adja Boomel Ba Xadi Ba madame si moom it kenn du ko ci ëpp mbégte ak ay magam ak ay rakkam. Su ko defee ñu wëlbatiku ziyaar ñi nga xam ne seeni yaram dañoo sutante, ñu nekk ci néeg yu lëndëm yi, comme ni ko sama doomu ndey Adja Degen Chimère Diallo di waxe. Ah kay, ndax néeg yu lëndëm yi wéradee ngi ci, ñàkk ngi ci, xol bu neexul la ngi ci, ñu tooñ laa ngi ci, ak yeneen ak yeneen d'autres yoo xam ne kenn mënu koo lim. Su ko defee ñu ziyaare leen, di leen wax ne rek nañu dellu ci borom bi subhanahu wa taala, ndax moom mooy borom balaa, waaye mooy borom musiba, waaye mooy borom du'a, te ku ñaan mu may la. Ñu ziyaar ñi nga xam ne itam macha Allahu taala caabi da leen a féete ginnaaw, ñoom itamit ñu ciy teg toujours rek nuyoo suñu wéetal boobu nga xam ne wéetal nañu di Adja Tay Alaaji Tayib Soose, di ko ñaanal Yàlla, di ko wax ne ñoo ngi waaj buy ñëw. Keroog bi ñoom Aïcha Gueye di dem nag ak ñoom Mohsin, dañ maa ku ndax man damaa def woon ne booy seet da ngay ñëw rek ca buntu ba ne leen xaritam laa, moom laay seet, ñu ne ma déet, da ngay wuti kayit. Waaye kayit googu incha Allahu taala maa ngi ciy jublu, carte d'identité bi laa xamatul fu ma ko def rek, waaye suñu xel yépp a ngi ci yéen ak mboolem nag ña ngi fa nekkal, rawatina suñu njaboot gu jigéen gi nekk camp pénal, nga xam ne ndeysaan ñun ak ñoom ak suñu càmmeñ lu baax loolu, borom kër aram jàppale, nga xam ne macha Allahu taala fu mu mën ci toll xelam yépp a ngi nekk foofu. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax ne yàlla na Yàlla def tawfiq, te tawfiq du lenn bu dul ngeen génn fa si jàmm ak salaam. Ñu leen di ndokkeel si ajjuma ji, ndax xam ngeen ne dégg ngeen tey Oustaz Mor Thiam, macha Allahu taala, ma koy ziyaar ci lu am solo li mu joxe ci yaa salaam, ne nañ ko def. Man ca saasa laa commencé def sama 313, def sama ay macha Allahu taala inna anzalnaahu, def lépp macha Allah. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla bàyyi ko ak xelam, ndax macha Allahu taala dara ëpp ci solo. Ma leen di wax ne mbaar fàttewu leen sangu bi, ndax boo sangoo ajjuma ba ajjuma dellu si dalay aar. Waaye tamit sama doom bale nekk ca Sen TV di Adja Fall, macha Allah, ab sa Fall, moom it maa ngi koy wax ni ko fi mu tiim foofu ci suratul Kahf bi bu ma fàtte. Xam naa ne ñoom Oustaz Fatou Kane, ñoom Oustaz Fat Kayre, ñoom Oustaz Aïda Mbaye, ñoom Marème Lo, ñoom ñëpp ñu ngi tiim seen suratul Kahf, mais buñ ma ci fàtte parce que soxla naa ko ñu séddale ko waa réew mi yëpp. Di massawu itam ña nga xam ne ñoo nekk fële ca bitim réew, rawatina suñu mbokk yi nekk France, nga xam ne fan yi seen xel dalul, ñoom Adja Assou Fall, ñoom Adja Binta Mama, rawatina nag Ramata Diop sama rakku xol boobu. Ma di leen nuyu, di leen wax musiba boobu wàcc France, yàlla na ko fi Yàlla yemale te Yàlla delloo si fa jàmm, ndax jaboot jàmm rek ko jig. Tey nag mbokk yi, incha Allahu taala, xam ngeen ne ñoo ngi ci shahru safar. Bu ñu tuddee safar nag, weeru safar fii ci Sénégal, Xel yépp day wëlbatiku nag ànd ak ñun, ñu daal di jóge Ndakaaru, romb Thiès, daal di romb nag Khombole, ju romb Khombole, jóge fa continuer dem romb Bambey, waaye romb Jurbel, continuer nag dem ba biir Mbàkke, romb Mbàkke nag jàdd gauche, dem lan ci suñu këru mag mu liggéeyal boroomam ba boroomam bég ci moom, jox ko lancement bi, ne ko film bi nag suba laa koy dawal. Muy kan? Muy Seexul Xadiim. Ñun ñëpp nag ñuy wàcc ngir dem nag jàppale ko ca la mu ñu santoon, la mu ñu joxoon ndigal, muy màggalu Tuuba. Màggalu Tuuba googu nag, macha Allahu taala, xam ngeen ne fan yëpp yéen a ngi gis muy jàll ci écran bi waajtaay bi nga xam ne GFM laay wax, duma wax rek TFM, ndax ñëpp a ngi waaj pour dem foofu. Damay wax nag ne segam ña ca walu ba ñoo ne pëndëx ci biir teen bi, asamaa ñi ci pind ba. Ñun ñi nga xam ne njaboot lañu di ay taalibe, kon defe naa ne ñun kenn duñu fa jiitu, rawatina nag suñu boroom kër gi di Alaaji Youssou Ndour, nga xam ne lépp ko ñor, rawatina kër kilifa diine yi. Ñu koy waajal nag waajal bu am solo. Barki Démboo Njaay altine ñu yendu fa ak nag cheikh yi di sëtu Cheikh Ahmadou Bamba yi, nga xam ne dañoo takkaay seen digg, daan ne nag duñu nangu mukk waa walu gi di ñu ëppaleeti ñun ñi ci waa pind bi. Takk seeni ndigg, dugg ci kër gi, teg mbana yi ci seen ñaqu bopp, di ko togg ci ndigalu nag seen mag, seen papa, ñii ci di seen lépp, di Sëriñ Bass Abdou Khadir mi nga xam ne ñun de ñi nga xam ne ñooy jàmm ba moo gën ci réew. Association boobu nga xam ne mboolem kuy wax ci rajo ak télé recevoir nañu keroog barki démb ci këram gi ci VDN. Sëñ Bass Abdou Khadir ñoo ngi koy ziyaare, di ziyaare xalif bu tedd boobu nag di Sëriñ Sidi Maxtaar mi nga xam ne bàyyi la woon, waajur la, cofeel la ñoog waa AFDES yëpp avant sax xilaafa gi di ñëw. Mbàkke Bàlla, loo mën ren yàlla na nga mën déwén lu ko ëpp, ndax yow kat yaa ngi ñu teg rek ci waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla joxe woon ko ne booloo leen, bu leen teqalikoo. Mbàkke, ba nga ñëwee ba tey foofu nga teg sa tànk. Yëfi na ngëm-ngëm la, waaye nag cofee la ngi ci, ndax yow ñëpp la bëgg, macha Allahu taala. Ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala, comme ñaan mooy gànnaayu jullit, yal na la yàlla may nga eggalee sago. Projet yi nga sumb ci jumaa ji, sumb ko ci njaboot gi, sumb ko ci mbokk gi, yàlla na nga ko eggalee sago. Màggal gi yàlla na nekk màggal bu mu sa dàq bu ñu doon def. Ñu ciy jaar di ci ziar suñu njaboot gi nga xam ne macha Allahu taala ñu ngi wàcc, ndax nag dañu ne woon bu ñuy waajal Màkkatal Mukarrama, macha Allahu taala, yàlla ne waajal leen ko, wut leen yóbbal, waaye nag yóbbal bi gën dey mooy ragal yàlla. Moom it mu woote ragal yàlla, woote ak mbokkoo, waaye nag ñun jigéen ñi mu jàjj ñu, ndax dégg naa keroog mu naan jigéen ñi bu ngeen di ñëw na ngeen suturaal seeni yaram, macha Allahu taala. Loolu nag waxu kilifa la, te moom day yàlla may na ko wax dëgg yàlla kàddoom su dul woon sax li ko Sëriñ Tuubaa mu wuutu ko ci bërëb bii, moom kàddoom bu ko waxee ñun ñëpp war nañ cee topp. Kon ñuy ñaan ni ñu koy waajalee, macha Allahu taala, mu ànd ak yar, ànd ak li ñuy wax ragal yàlla, waaye ànd itam ak topp ndigal, ndaxte képp koo xam ne yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ñun ñëpp dinañ ànd dugg àjjana ba mu des ku bañ. Kullu naasi yadxuluuna aljannata ila man aba. Qaalu wa man yaba ya rasulallah? Qaal man ataani daxala aljannata wa man asaani faqad aba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne mooy soppe maam si Ahmadou Bamba, moom ñu jàkkaar lool, waxoon na ne ñun ñëpp dinañ ànd ak moom dugg àjjana ba mu des ku lànk. Saxaabi yi nga xam ne moom la ñu nekkaloon, moom la nekkaloon, ñu ne ko yow mi yàlla yónni, ana kan mooy bañ a dugg àjjana? Mu ne képp ku lànk. Ñu ne kan mooy ku lànk? Ñu ne nag lànk mooy li yàlla santaane nga lànk bañ koo def, def sa yoonu bopp. Mbir soo ko bëggee dem topp, da ngay seet boroom mbir ma nan la ko bëggee woon. Ndax kat boroom mbir mi nga xam ne mooy màggalu Tuuba dafa bëri loo xam ne macha Allahu taala war nañ koo jàngat ci ay mbiram, ndax nee na bëri na lu muy wax ne man laa yusxidu nafsahu laa yurdi rabbahu. Képp ku dul merloo sa bakkan, di ko toroxal, di ko xañ li mu bëgg, doo mës a bégal sa borom. Ndax wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la amaaratun bisu. Bakkan toujours boo ko toppee da lay dugal ci loo xam ne neexul borom bi subhanahu wa taala. Waaye boo bëggee li Yàlla santaane nag, bul jiital sa bakkan, waaye da ngay dem xool li nga xam ne moom la la sant ak ka ngay fekki lan la daj pour bés bi muy dem ngir liggéeyi liggéey bu am solo bi nga xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala fay na ko ci fay gu rëy gi. Kon mbokki taalibe yi, mbokk murid saadiq yi laa wax nag, te defe naa ne képp koo xam ne dem nga ba jébbalu ci cheikh bu mu mënti doon, bëggoo ñu tudde la nenn ci kaw suuf bu dul muridu as saadiq. Muridu saadiq nag xam na ne war naa xam ne dawlatul baatili saa wa dawlatul xaqi ila saa. Dawlatul baatili, kërug neen, saa heure bu gàtt la, mooy caaxaan, mooy la tubaab ya fexe woon bëgg a faagaagal réew mi, la tubaab ya fexe woon pour suuxal diine l'islam, la noon ya fexe woon. Du ma ne rek tubaab yi, ndax tubaab yi am nañu si gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ndax diine xamul couleur, diine xamul waasu, diine xamul, amul frontière, su diine l'islam, ndax inna diina inda Allahi al islam. Diine bi Yàlla reconnaître nangu ko mooy diine l'islam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko wax ne ko udxulu fi silmi kaafa, dugg leen ci jàmm diine l'islam yéen ñëpp. Kon ñëpp a ci bokk yam. Kon képp ku ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu rek, yow jullit nga, dugg nga ci. Moo xam dangaa jaune, moo xam dangaa weex, moo xam dangaa ñuul, te kenn gënul kenn. Ñu ne Yàlla kon kan moo gën? Mu ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën ci yéen daal mooy ki ma gën a ragal, mooy ki gën a topp samay digle, mooy ki sori samay tere. Loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu am garaat bu mag bii mu am ci fii ci réew mi ak ci bitim réew, aw ci ak ci kaw suuf yépp, ba am garaatu xaadimu rasul, xaadimu rasul. Ndax dafa jël tànkam xool dàll bi nga xam ne moom la suñu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mbëgg bëgg yonent bi nag du wax maa bëgg yonent bi, maay xaritu yonent bi, fu ñu tudd yonent bi nga fettasu, fu ñu tudd yonent bi nga joxe sa alal, baax na, macha Allahu taala, dara bonu ci. Waaye nag li gënal yonent bi, te biñ ko laajee ne mu ne képp ku ma sopp ëllëg man ak yow ñooy bokk, képp ak nit ku nekk ak soppeem ëllëg ñooy bokk wàccuwaay ca àjjana. Ndax waaja dafa ñëw, macha Allahu taala, jóge rek ca kaw ga, mooy ñun rek, ñun xam nga bu nu soogee li xale yi naan wa dagg wàcc dagg wadd xaw ma, ñëw rek songu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ko yow mi Yàlla yónni, kañ la saa di taxaw? Mel ni ku ko gëdd. Xam nga saxaab yi dañ ko bëggoon, mooy ñi mu doon toogal ak ñi mu doon dendal. Boo juboon yonent bi rek dañuy tëb sa kaw. Ñu jóg, yonent bi ne leen dal leen, dal leen, dal leen. Yonent bi ni mu doon waxee, nga xam ne Yàlla daf ko joxoon xalaawatul kalaam, wax ju neex, waaye joxoon ko kanam gu leer. Mu nekkoon muuñ boo xam ne bu ko muuñee rek, loo ko bañ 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 bañ, moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu la muuñee il faut que nga sopp ko, ndax leer gi gingi ko di génn ci xolam, di nekk ci catu làmmiñam di génn, parce que leeru catu làmmiñ ak bëñ bokkul ak leeru xol. Maa la bëgg catu làmmiñ, maa la bëgg bëñ, bëñ yoo xam ne dereeta ko lal, boobu yonent bi bokk si woon. Mais bosam da doon gindiku ci biir xolam, nga xam ne bu la nee jàkk rek mu ne ji waa ji, waaye yow loo ko waajal, daal di muuñ rek. Waa ji daal ne ko xanaa sopp la. Yonent bi wax ko waxam ju gàtt jooju ne ko ant maa man ahbabta fil janna. Allahu akbar. Yow yàkki nga sopp, yéen a bokk wàccuwaay ca àjjana. Kon ñun Sénégal dañuy am yaakaar ne suñu kilifa diine yu baax yi ñu am ak liñ leen soppe, xoolal tey ku ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba fi mu am place ci sa xol, ak njabootam, ak i ay seexam, ak i ay mbokki boppam, muy ñeneen ñi mu bokkal diine ji yépp, di nga xam ne ku nekk ak sa bés, waaye nag ku ayewal sa moome. Fi mu nekk Ila Touba rek la ñu nekk.
Moo tax foofu lañ koy canaliser. Képp kuñ ko wax rek, tey sa ronkoñ day wadd ci sa dënn ndax cofeel gi nga am ci moom. Ndax nag man faala ma shaa laqiya ma saa. Ku def lu la neex rek nga def, di nga dajeeg loo xam ne neexu la. Mais moom Cheikh Ahmadou Bamba dafa jëloon addunaam yëpp, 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 daal di koy jël jox ko Borom bi subhanahu wa taala. Macha Allahu taala, jël nag li nga xam ne mooy tegukaayu dàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugal ci tànkam, sol ko. Seetul ndax ëpp na ko, seetul ndax dana metti ci moom, waaye yoonam nekku ci, daf ci nekk rek. Ndeysaan, keroog damaa toog ci buntu kër Serigne Touba, jàkkaarloog jumaa ji, mu neex sama xol, ndax tiitar la, ndam la nga nekk sénégalais, toog jàkkaarloog bërëb boo xam ne soo ko nee jàkk, sa xel yépp dafay delluwaat ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Susu nag ci kuur bi noonu booy dox, macha Allahu taala, sa xol sedd lool, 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 lool ci bërëb bu tedd boobu nga xam ne moom nga jàkkaarloo. Ndeysaan, benn melentaan la daal di ñëw, daal di ne ma coppen màtt ma. Ma ne ko: "Ah, man nag day wax dëgg Yàlla, bokkuma ak borom Montagne Sainte ba nga xamee ne xorondom ya sam nañu ca yaram wa." Mu ne moom du leen faxas, ndax ndigal li mu am ak la muy wut, rus na faxas lu koy màtt, ngir xam ne da ciy jëriñu, te moom li muy wutal boromam yoonam nekkul si ñooñu. Ñooñu seen mission la ñuy dox, moom it mission lay dox, moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Di fàttali ñi nga xam ne ñoo gàlloon ko, ñoo am ay mitit, ñoo am ay naqar, nga xam ne lu la dal rek ci kaw suuf, mun nga jël méngale ko ak suñu maam ju baax jooju, macha Allahu taala, ci muñ. Ndax nag sabru, as sabru, li ñuy wax muñ, wa ma yulaqaaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaaha illa zu hazin azim. Ndax muñ, boroom cër rek moo ko mën a dund. Ndax loolu mu dund, nga xam ne tey foofu boo fay dem, na mu yombe, na mu neexee, nga xool ci tooñ rek, ci rek ku ne rek sama boroom Yàlla moo ma yónni, na ko yonent bi waxe woon ca Màkkatal Mukarrama, ba ñu toñ toñal ko, génne ko fa, sonal ko, mu dem Taif, ñu def ko lañ ko fa def, ba mu wëlbatiku jàkkaarloog ak boroomam, ñaan ñaanam gu rëy googu nga xam ne moo taxoon Yàlla di ko won ne ko jéppiwuma la, ndax ca mujjantalu ñaan ba rek la ma ko waxoon: "In lam takun adbaana alayya fala ubali." Lii yëpp, yow sunu boroom, lii ma la wax yëpp, ilayka ashku daafa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaasi, loolu yëpp ci ay mitit, sama néew doole, sama ñàkk pexe, sama nit ñi niñ may doyadale, loolu yëpp, yow sama boroom, in lam takun adbaana alayya fala ubali. Loolu yëpp, yow soo ma merewulee rek, sama yoon nekku ci. Yàlla boroom bi subhanahu wa taala di ko won ne ko: yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man Yàlla merewuma la benn yoon. Baal leen ñu ba tax mu invité ko nganam lu mag loolu nga xam ne mooy dem gi mu demoon fekki ko ci këru boppam. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina. Yàlla rañaane ko, jële ko ca Kaaba ga, ca xaram ba, yóbbu ko Baytil Maqdis, jële ko fa yóbbu ko asamaan, jële ko fa yóbbu ko ba nga xam ne qaaba qawsayni aw adnaa. Lu gën a jege digganteem moo gën a jege sama diggante ak livre bii ma tiim. Moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mayaat, ndax at taarix yuidu nafsahu. Yenn saa yi histoire dañu ne l'histoire ne se répète pas, mais des fois si se répète. Yàlla may suñu góoru Yàlla gi bokk si ñun. Su nee mën nga dégg, su nee am nga jël. Mu nekk fii ñun ñu dund, ñu fekkewuñu dundam, waaye ñu dund ak njabootam gi mu meññ. Njabootam googu ñi ñi meññ, ñi ñi am, ñun ñu dundandoog ñoom, nekkandoog ñoom. Nga xam ne dara gënul neex nga am yonent boo xam ne boo demee dañ naan la fii la tëdd, fii la doon duggee xalwa.
Xalwa bi mooy fii, mooy montagne bi nga xam ne fa la doon yéeg di wéetal boroomam. Bay ko noon ya dàqee, montagne bii la làqatu woon, muy xaaru Abi Sawr. Nga wëlbatiku ñu ne la fii la taxawoon Muna, fii mooy Jabalu Rahma, Arafat fii la nekkoon, fii la gëléem gi taxawoon, fii la yéege woon, fii la jaaroon, fii la demoon Muna, fii la sànnee jamra, fii la fanaan. Nga am loolu ci kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga ñibbi si dundu weer, ñu ne la waat nag ka nga xam ne moo jël boppam jox ko ko, moom it fii la juddoo, fii la ganee àdduna. Ñii la nekkaloon ñu ngi nii, seen xabru yaa ngi nii, waaye njaboot gi mu fi bàyyi ñu ngi nii. Nga dem teg ci sa bët. Loolu warul ump benn jullit. Képp kuy doomu sénégalais, farata la ci yow nga dem xooli suñu maam jooju, lan la liggéey, lan la liggéeyal réew mi, lan la def bés boobu muy dem, lan moo tax mu dem. Kenn waru koo umpale, ndax mag ñi ñi Yàlla may, neex na rek lu ñu wax ñu ne waa suñu mag ñu baax ñi, xam nañ ne kii Mbàkke la sant, xam nañ ne si, xam nañ Ñas, xam nañu baax, xam nañ Taal. Loolu baax na pour ñu xam ko, mais dafa jot ñu généraliser affaire bi ba nga xam ne tey képp koo xam ne yaa ngi bokk fële, li sëriñ bi woote mooy nga ñëw xam ndono lii sa maam am fii lan la, sa maam lii mu bind fii lan la, ndax ñoom ñëpp kat maaram bi dong la ñu bokk. Macha Allahu taala, nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Nga dem nga gëstu, dafa dul jaadu nga toog di xaar rek télévision yi di la ko won, mais dafa war a jël nga def effort dem ci wooteem boobu nga xam ne moom la la woo, nga dem ko nag demin bi mu la ko sante, bi mu ko bëggee. Ndax defe naa ne kuy dem ci bés bu toll ni bésu Cheikh Ahmadou Bamba, war nga koo waajal ragal Yàlla ca col ko ba, ca wutum paas ma, ca la nga fay lekk, ca la nga fay naan, ca boo fa demee na nga fay dëkkee. Ndeysaan, dama am sama benn xarit, ndeysaan, maa ngi koy ziar de passage. Dañu ànd Touba, mu ne ma dëkk bu nekk dinaa fa def lu ne ba mu des Touba, ndax damay xalaat bés bu ñu ma muuree indi ma fii tëral ma fi, ne xam naa ne fu ma génnee àdduna fii Touba lañ may denc. Allahu akbar, wax na wax ju rëy, wax na wax ju dëggu, ndax ku nekk fañ lay denc war nga koo bàyyi xel. Dëkk boobu war nga saa yoo fa fanaanee nga fanaanee ay julli, waaye nga fanaanee ay zikr, waaye nga fanaanee ragal Yàlla. Loo moomul ba ko fa, loo mën a dimbalee ña fa nekk nga dimbalee leen ko. Kenn bañ a demee loxoy neen, ku nekk wut, parce que nag ku nekk la nga liggéey, bu góob jotee yow rek yaa koy góoba. Kenn du ji kaani góob raisin, waaye kenn du ji pomme witt new. Kon képp koo xam ne li nga ji moom nga bëgg a góob, booy dem na nga ko waajal ci lu lew, na nga ko waajal ci lu ànd ak njub. Bul mukk tax bëgg a daane, bul dem foofu pour daanante, bul dem foofu pour ne maa gën a rafet sañse, bul dem foofu pour ne maa gën a rafet neex lu may togg, maa gën a damay daaneel, damay dem pour daaneel ji ñi ma fay fekk, sama nawle yi nga xam ne maa ngi ñoom a bokk boroom kër, wala sama wujju peccorgo yi, wala sama njëkke yi may fekki, damay dem pour terrasser leen, duma leen, wan leen ne man nii laa toll, borom lam bu diis laa. Déedéet, demal ci yéene, ndax innama al amalu binniyaati wa innama li kulli mri'in ma nawa. Wa fil xikami nag, man talaba al amra wajada wa jadd, wa man qaraa al baaba wallaja walaj. Kon kuy dem Touba, dem fa ngir jaamu ji sa borom, dem fa ngir màggale ki nga xam ne moo ne woon ca gëléem ba ca ginaar, nga dem fa pour loolu, yéene boobu nga yóbbu ko pour dem jàppale ji sa nawle ya nga fa fekk, ñi nga ëppal doole, nga defal leen. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Képp koo cay dimbali di ko jox, moo xam yére la, moo xam bijou la, moo xam lekk la, moo xam ay ndab la, moo xam ay meuble kër la, wala ay loo leen di dimbali ca rideau dara, bàyyiwuñu dara ba ci ndabi ndékki yaag lépp. Bu ko defee definu parce que maa la ëpp classe, maa la ëpp maanaa, déedéet, ëpp naa def, day yàq liggéey. Da nga koy jël defe ko ne man de taalibe laa, daal di ko koy jox joxin woo xam ne bi nga ko koy jox sa ndeyjoor, sa càmmoñ yëgu ko.
Waaye nga jox ko ko joxin woo xam ne donte ne moom sax dafa defe ne yow am na neneen noo mel ci ñàkk xam li nga koy jox lan la, nga banaliser joxin wi, daal di koy def loo xam ne da nga ko koy jox mel ni yow mi ko koy jox, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon joxee. Bu la doon jox day mel ni yow yaa koy laaj, day yàkkamti ci jox bi. Joxe la ko ak jox bu ànd ak modeste, joxe la ko ak jox bu indirect. Mooy dafa am sama benn oustaz, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, oustaz Barham Diop. Dafa mus a ñëw sama kër HLM Grand Yoff di dem fii Point 1, taxaw ñu foofu, chauffeur am yéex a ñëw, mu ne ma damay jël taxi. Daal ne taxi bi ñaata la? Mu ne ko 2000 rek mu dugg. Ma ni ko waaw. Lé mu egg rek ma woo ko téléphone, ma ni ko yow fii ak Point 1 nga xam ne 500 francs la ñuy fay. Mu ne ma Fatima, nan ngay firee wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta la taalama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu? Ma ne ko ah oustaz, loolu mooy booy saraxe sa ndeyjoor sa càmmoñ bañ koo yëg. Mu ne ma déedéet, kon déggoo xadis bi. Mu ne ma loolu mooy nit dalay laaj wala nga di ko jox loo xam ne moom dafay defe ne nax na la. Xam nga chauffeur boobu defe na ne man naa fekk maa ngi yéene non seulement jox ko 2000, waaye maa ngi yéene yàlla na ko Yàlla may taxi bu gën a bees boobu muy dawal. Allahu akbar. Kon nag suñu demee Touba bay dimbali suñu mbokk yi fa nekk, wala ñu leen di indil sërice, wala ñu leen di indil ndimbal, wala ñu ubbi suñu ay kër pour togg lu mel ni ñoom Adja Dior si la li ñuy wàcc, macha Allah taala, déggeen chimère suñu tonton baabu la muy wàcc këram ga nga xam ne gëléem ba ci cuuj du bàyyi dara, ba ci ton sax nag du ko bàyyi. Adja déggeen moom ton sax du koy yóbbuwaale, macha Allah. Xam naa ton wu daaw ji moom ñu ngi koy xaaraat ren, ñoom kinne ndaw, macha Allah, famille Mourad Ndaw. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aji ñoo ngi lay sant, yal na Yàlla fay barke Serigne Touba.
Amin amin ya rabbal alamina.
Alaaji Basiru Mbow.
Ah, sëñ Bachir, Alaaji Alaaji, waay Alaaji Bachir, waay waay, namm naa sama papa waay.
Waaye maa la raw waay.
E waay waay, naka coono bi, mbaa noppalu nga papa?
Yéen na ko lool naa aji. Maa ngi sant Yàlla bu baax di ñaan Serigne Touba.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Touba.
Yal na Yàlla guddal fan yokk xam-xam bi.
Amin amin ya rabbal alamina Mbow.
Sàmm la, sàmm njaboot gi, sàmm mboolem jullit. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àndal.
Amin ya rabbal alamina. E waay, bég naa tey lool.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Naka njaboot gi, mbaa fekk nga ñëpp si jàmm?
Ñu seet naa ñëpp ci jàmm.
Alhamdulilah. Ba naka waa Italie yi tamit, yaa ngi leen di dégg?
Waaw, maa ngi leen di dégg.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf Mbow.
Jërëjëf, ñoo ngi lay sant.
Wallaay.
Léegi ma lay woo rek waaye mënu ma laa jot.
Waa, dëgg la.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Dëgg la, ñoo ngi jéggalu, ñoo ngi jéggalu.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yàlla guddal fan.
Jërëjëf Mbow, jërëjëf, jërëjëf Mbow.
Yokk xam-xam bi, sàmm njaboot gi ci barke Seydina Muhammad, barke Serigne Touba.
Amin yaa rabbal alamina. Noo waajale màggal gi nag, papa?
Incha Allah maa ngi koy waajal, loolu daal maa ngi topp si ndigal rek.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Serigne Touba.
Wallaay ndeysaan.
Rek ci barke Serigne Touba.
Wallaay, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, incha Allah.
Amiin, Yàlla julli yëpp dem ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Amin amin Mbow.
Ci barke Serigne Touba ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, suñu papa Alaaji Basiiru Mbow, ndeysaan, xam naa ñoom maam Awa ñëpp a ngi kontaan, ñoom maam Awa Diop. May nuyu nag sama njaboot gi nga xam ne ndeysaan keroog fi ma toog ci buntu kër Serigne Touba, ay xale yoo xam ne ñu ngi nekk école Gaynde Fatma, nekk classe cinquième, muy Njaga Njaay, xam naa sax ñu ngi classe heure bi, Alioune Sarr, Abdourahmane Diop ak Pape Ale Ndiaye ak Abdourahmane Ndiaye. Dañ ma faa romb wàcc ndeysaan, ñëw daane ma ah soxna Faat Bintu, ñoo ngi lay béggee yàgg oustaz Pape Andé, wax dëgg Yàlla ñoo ngi bég ci yéen. Ma ne waa xale Touba daal dooñ nañu, macha Allah, élève bu cinquième. Ma diggéen loon nag, diggoon leen ne leen bu ma ñëwee ci télé bi dinaa leen nuyu. Xam naa su dee seeni waajur a ngi koy seetaan. Ñoom Gaynde Fatma la ñuy jàng, ñu ngi nekk classe cinquième. May ñaan sama njaboot googu ak mbooleem nag macha Allah ñuy jàng ci école boobu, yàlla na leen Yàlla defal tawfiq, yàlla nañ dund macha Allah taala ba li ñu ñaan ci yoon ñëpp Yàlla may ñu ko. Waa salaamaaleykum mbokk, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, waaleykum salaam. Maaleykum laay bañ a dégg. Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Aywa, egsi la jàmm mbokk mi.
Sama yaay, sopp naa la.
Fooy wootee ak tur bi?
Man la soxna Faat Bintu. Sa turandoo.
Faat Bintu. Ah, yow Sénégal yëpp ñoo fi dàq tur de.
Maa ngi wootee Cambérène.
Cambérène, naka mbokki Cambérène?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mbaa nooy waajale màggal gi?
Ah, ñu ngi waaj fi yem pour dem rek ziyaare.
Ah, mbaa yéen a ngi sellal, fas yéene du ngeen fa yóbbu mèche, du ngeen fa yóbbu greffage?
Bu baax.
Déedéet.
Sopp nañ la.
Ah, nañ koy Maa leen gën a sopp, alhamdulilah.
Waxtaan bi sek Bëgg nañ la torop.
Jërëjëf, maa ngi nuyu waa Cambérène yëpp, di nuyu sëriñ ba fa nekk, macha Allah, Laay Mamadou ak Maxtaar ak Seen ak Alassane. Jërëjëf, jërëjëf. Ah, may nuyu madame Tall Ami Diagne nekk foofu ci Cambérène 2. Madame Tall Ami Diagne, macha Allahu taala, yal na la Yàlla fay ci lu baax li. Mariamu Ndiaye, marché HLM, moom it di waajal màggal gi, macha Allahu taala. Ñoom Adja Fatima, borom hijab bu jekk bi nga xam ne moo ma dugal tey ci hijab bi, daal di may rajeunir loo. Xam naa ne ñoom kaaw kontaan na si hijab bi, bala cee kenn kontaan, toujours kaaw moo siy njëkk a kontaan. Ku mu neexul nag daal di fattal say nopp, parce que am na ñoo xam ne nee nañ ma daal kaaw moom ñun daal ñun sàppi na ci suñu nopp yi. Man leen nag moom mooy kilifa gi nag, mooy borom kër gi, ku mu neexul toppal fële, macha Allah. Kon nag mbokk yi, mu ngoog Ila Touba, Ila Touba ñu nekk ci kooku mbokk mi, bismillah. Ila Touba, aywa.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Soxna si, na ngeen def?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, man de kontaan naa ci émission bi, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, kontaan naa ci émission bi, émission bi man koy seetaan te olof bi leerul nag.
Ah, ka pullo?
Ah, min ko mi pullo jeeri.
E pullo jeeri walla pullo Fuuta?
Pullo Fuuta Guinée.
Pullo Fuuta Guinée, hono alaa toon?
Jam tun, alhamdulillah.
Alhamdulillahi, machallah. No mbiyeteɗaa?
Mariama Diallo, madame Traoré.
Mariama Diallo, madame Traoré. An min ko mi jeeke, min jettetemi ko Diop, Diop e Traoré fof ko Diop.
Ah, ko Ah, mi weltiima.
E mi weltiima. Kono alaa toon.
Fois mi ndaara émission on, si mi yihiima kam émission ma ɗon, mi ratatamo.
Ndeysaan, holto jeyeɗaa e Guinée, Labe walla?
Ko Labe.
Labe, e an ka bandiraɗo. Min nenam gooto ne wiyee Yabani Diallo, madame Diop, on ne jeeya ko toon. Aha, mi weltaniima.
Ah, mi weltike moƴƴa émission ma, mi ratatamo, mi yiɗuma ko Allah waɗi, mi yiɗuma, mi yiɗuma ɗum, mi yiɗuma ni.
Wallaay ndeysaan.
Allahu lan ɗon waɗi ɗum.
Wallaay a jaaraama. Mbar aɗana parana Maggal Touba?
Ah, non, mi paraani yowgol Maggal Touba, kono kala yahayɗo yo Allah naɓu mo e jam, artira mo e jam.
Amin, amin, ya rabbal alamina. A oɗon anndi no Serigne Touba kam ko ne ko pullo?
Ah, ko goonga, ko goonga.
Aɗa anndi Mbakke ko baawo yettete.
Ko goonga.
Ko pullo de, onon fulɓe ɓe fof oɗon fotno yaade toon. Parce que ko bandiraɗo.
Fokkituɗo yaade yo Allah hewtinoy mo e jam.
Wallahi, wallahi, amin ya rabbil alamina, amin ya rabbal alamina. A jaaraama.
A jaaraama.
E kay, e kay ñalle ne jam.
A jaaraama.
Machallah, machallah. Mi beltanima.
Ok, assalamu aleykum.
E kay, salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Machallahu taala, gis nga sama mbokku Pullo Fuuta boobu, maa ngi koy wax ne ko Cheikh Ahmadou Bamba pël la. Ndax macha Allahu taala, ñëpp xam nañ ne cosaanam fële ca Fuuta la jóge. Macha Allahu taala, ndax ñun ñëpp nag bu séeréer yi mer, waaye xam ngeen ne ñëpp rek ay Haalpulaar lañu, ndax foofu la cosaan li commencé fii ci Afrique. Kon nag macha Allah, kuy séeréer bul fëgg sa dënn, parce que na la wóor ne ñoom Ndey Mbeng ak ñooñu, xam naa boo demee ma ngay xultu naan ma du fi mus a amee. Waaye nag ñëpp rek macha Allahu taala, ñoom As Ngom, may nuyu maam Fatou Ngom fële ca Jurbel, xam naa ne ñoom it ña ngay bale kër ya. Ndeysaan, keroog ba ñu eggee Touba, ñëpp jigéen ñëpp a ngi takku nekk benn. Ma gis fa nag lu ma neex, macha Allah, vie yéen waa régie aji, maa ngi koy nuyu bu baax, ndax dama gis keroog ku romb, même bu dee benn mbuusu ndox la wala benn mouchoir, te loolu mooy imadatul aza. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ne li gën a tuuti ci mbaax ci diine l'islam mooy dindi ab lor, mooy nga jël dara fekk ko fi mu nekk, moo xam xollitu banaan la, moo xam xollitu pomme la wala xollitu orange. Pomme sax defe naa Sénégal ñun duñ ko xolli, ndax nag daf fay xaw a cher, dañ koy lump noonu rek. Waaye am na ñu koy xolli, ndax ña ca am ay garabu ton toni ton, ñu mel ni ñoom Ami Sinthiou fële ci Philadelphie, Ami Ba ndeysaan, macha Allah taala, moom it taalibe Sëñ Touba la, mu ngi waaj, ah, macha Allah, ak borom këram, ñoom ñëpp, ñoom Cheikh Mbeng, ñoom pomme bi duñ ko xolli, waaye fii Sénégal moom dañ koy lump noonu. Waa mbokk mi, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, bisimilah sëriñ bi, tur bi ak fooy woote?
Baye Diop Sall.
Baye Diop, maa ngi Italie, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax, soxna Fatou.
Baye Diop, naka waa Italie?
Ah, waa Italie ñëpp ngi fi di nuyu bu baax.
Mbaa ñëpp a ngi si jàmm?
Waaw, ñëpp ngi ci jàmm, barakallahu.
Mbaa yéen a ngi waajal màggal gi?
Ñu ngi waaj màggal gi bu baax.
Macha Allah.
Fan yi ci ginnaaw rek, vol premier vol bi jàll na.
Waaw.
Premier vol bi dem na te incha Allah ñu ngi waaj deuxième vol bi incha Allah.
Deuxième vol
spécial bi nga xam ni murid yëpp koy ñoo koy bokk, xam ni taalibe yi képp ci nekk di durus kaamil yi.
Ak xasida yi.
Macha Allah.
Maanaam benn bi départ na, bi ci des incha Allah fii ak fan yii néew dana départ.
Yàlla na egg ak jàmm ak salaam, yàlla na ñu egsi si jàmm ak salaam.
Amiin Diop.
Ña fa des itam xam naa ne ci kër Serigne Touba yëpp, ndax man daaw jéeg fa laa màggale. Mais kër Serigne Touba yëpp ñoom tamit macha Allahu taala foofu la ñuy kii. Gis nga maa ngi yore fii sax benn téere boo xam ne benn mbokku taalibe ndeysaan moo ma ko fa joxoon, ne ma soxna Faat Bintu, saa yoo tiimee livre bi ndeysaan nag ma fàttali ko, xam ne maa la ko jox fii ci souvenir niiru Touba ndeysaan. Ndeysaan Alaaji Maam Dramé ca Paris, Adja Maam Dramé sa Paris ndeysaan. Ñoom ki ma joxoon téere bi mu ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba, Serigne Fallou Gueye. Serigne Fallou Gueye maa ngi koy nuyu bu baax sëriñ bi. Macha Allahu taala dem na moom tamit, ndax xam ngeen ne moom man daa maa mel noonu rek, ma ngay téléphoné man may wut ko ma joxoon téere. Di leen wax ne ñoom ña fa des itam ku ci mënul ñëw tamit wala sa njaboot ñëwul, ndax njaboot gi yëpp xam nga duñ leen mën a indiwaale, mais fu ñu mënti nekk dañ koy màggal. Ba waa Suède, waa macha Allahu taala Oslo, fële ca Danemark, ñoom Gaslo, ñoom Umu Salaam, nga xam ne daaw ci màggal gi fañ ko doon waajee dem di nduggi, fa la leen Yàlla joxe natt boobu, muy Adja Yande Ndiaye ak macha Allahu taala la présidente Ami Diouf, nga xam ne dañu doon bégal taalibe yi dem di jëndi jën foofu ci Suède. Yàlla def ñu des ci yoon bi, Yàlla na leen Yàlla yërëm te wane leen nag Cheikh Ahmadou Bamba, mu teg leen ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoog seen njaboot. Maa ngi nuyu ñoom Ami Ndiaye fa ñu nekk vraiment fële ca Oslo ndeysaan macha Allahu taala. Xam naa fan yi ci màggal gi dinañ leen defal anniversaire bu mag, ndax ki nga xam ne macha Allahu taala Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jar na lu ko ëpp, ndax koo xam ne léppam da koo joxoon borom bi subhanahu wa taala. Macha Allahu taala nekk koo xam ne nattu yëpp daf koo gàddu woon pour rek dem bii ñuy liggéey, parce que gis nga jàngin wi sax si màggal gi dafa am solo, ndax munoon na ne bés bi ma ñibbisee muy bésu mbégte ma dellu sama njaboot màggalal leen ma ko, waaye déedéet, bés bi muy liggéeyali borom bi moom si Ahmadou Bamba. Mbokk mi bismillah, asalaamualeykum. Waaw, kooku de egseegul ci man, macha Allah, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Soxna si, maa ngi woote fii ci Italie.
Yaa ngi wootee fan noonu?
Fii ci Italie.
Italie, waaw. Ana mbokki waa Italie, mbaa ñu ngi si jàmm? Mbokk mi da ngay wàññi télé bi pour dégg bi neex.
Italie, Italie.
Waaw, Espagne.
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Macha Allah, da ngay wàññi télé bi wala nga fay ko carrément pour dégg bi mën a neex.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Waa kay, yal na Yàlla boole ñu nangul ñun ñëpp ci barke Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñu jëm ci bësam bi.
Est-ce que maa ngi kontaan lool ci sa émission bi, sama xol sedd na ci guy.
Jërëjëf.
Waaw, di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi nga dund ay ati at.
Amin yaa rabbal alamin.
Te yàgg a def émission bi. Ak Youssou Ndour mi nga xam ne moom mooy kilifa gi.
Waa ndeysaan, amin waay.
Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp Yàlla teewel fi heure bi déwén fekk ñu fi.
Amin yaa rabbal alamin, soxla nañ ko de.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, suñu xol sedd na guy ci émission bi wax dëgg Yàlla.
Wallaay jërëjëf, Yàlla cant yàgg.
Waaw, man maa ngi tudd Mandiémé Diop en Italie.
Mandiémé Diop Italie, Jóoba Juba.
Waaw.
Jóoba Juba, Jóoba Juba.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa. Macha Allahu taala, yàlla nañu Yàlla fayal boppam. Jërëjëf.
Amiin, amiin, amiin.
Mbaa yaa ngi waaj màggal gi?
Ah waaw, maa ngi waaj de moom, waaye xanaa rek jéem koo màggale fii rek.
Ah Jóoba Juba, yow tamit loolu baax na.
Waaw, jéem koo màggale fii rek, man maa ngi dëkk ci Touba, Touba Soura.
Touba Sourang ndeysaan, waaye gis nga boo ñëwulee itam nga jël sa kaamil jàng alquran, jàng xasaayid yi, berneel sa njaboot, ngeen dajaloo yéen ñi fa nekk, daal di def li sëriñ bi santaane woon. Benn la, ku mën a ñëw ñëw, waaye ku mënul ñëw it fa nga toog fu ne war nga ko faa mën a màggal.
Jërëjëf.
Waaw, waaye nag ñëw bi nag moo gën, parce que nag ñun ñi ñëw ñooy ëpp affaire de.
Waaw, moom kay moom moo gën moom.
Ah, ñi ñëw nag duñu bokk ak ñi ñëwul de.
Loolu moom ko amul ngànt.
Waaw, lu wér kay, lu wér.
Man de ñun waa GFM de ñun takk nañu suñu saak. Ñun moom defe naa ne ku moytuwul sax tey bu ma fi génnee rek man damay daal di jubali Touba, ndax Touba daal.
Jërëjëf, yal na leen Yàlla yóbbu, yal na Yàlla yóbbu ci jàmm.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Te li ngeen fay wuti Yàlla defal leen ko xéewal gu baawaan.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna si.
Kontaan nañu, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Borom qad baata yasri min baadi tuhrin mudimil bisri fil anbiyaai sural amini maa al amini fawqa al amini lil asfiyaai. Yal nañu Yàlla defal jàmm, yal nañu Yàlla nangul, fayal ñu suñu góor gu baax googu ak njabootam. Jërëjëf Diop, jërëjëf. Nuyul ma waa Italie yëpp, may nuyu Bàcc Laay bu Maam Raan, macha Allah, Bàcc Laay mi nga xam ne moo fa toogal daayira murid yi, di nuyu Mouhamed Sy, ñoom Adja Fat Kiné Sey, ñoom Yaya Diallo moom nga xam ne namm naa ko, bàyyiwuma kenn, ñoom Aïssatou Diop bi cen sa waa Italie ñi nga xam ne, di nuyu nag sëriñ bu mag boobu nga xam ne moo yore daara Cheikhul Khadim bi foofu ca kër Sëriñ Touba, macha Allahu taala, Sëriñ Cheikhouna Mbacke, xam naa moom itam mu ngi ci waajtaay bi ak njaboot gi mu fa nekkal yépp, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu ñoom Aram, bàyyiwuñu ak borom këram monsieur Mbeng ak njabootam yépp. Xam naa ne ñoom ñëpp ñu ngi takk seen bagage yi di ñëw. Tum daal niñ ko waxee, nañ leen wàcc waajtaay bi, macha Allahu taala, comme ni ko Yàlla santaane rek, taqwa jiitu ci, macha Allahu taala. Waaye tamit nit fas yéene buñ fa demee futteeku nag, macha Allahu taala, futteeku si lu neex Yàlla. Bu ma nee futteeku nag, waxuma jigéen ñi dindi seen kaala yi sànni waañ wa. Gis ngeen xale yi léegi sax, alhamdulilahi rabbil alamina, man dama bég ndax dama gis ne xale yi léegi bu ñu nekkee biir Touba, xale yi baay faal yi, yaay faal yi, seen bopp neen defatuñ ko, ñu ngi takk seen bopp yi, macha Allah, muur muuraay yu yiw. Am na ñu naan sax modd la, mais même bu dee modd, dama ne nuru nuru lu soxna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën nuru nuru lu keneen ku dul moom. Comme jullit la, ku mel ni soxna Jaariyatullahi Buso, Yàlla may ñu ko muy waajuru Cheikh Ahmadou Bamba ak li mu def ci diine, macha Allahu taala, képp kuy dem Touba war ngaa bàyyi xel soxna soosu. Bisimilah mbokk, dem na, waaye xoolal soror boobu ndeysaan, macha Allah. Gis ngeen jumaa ji, rawatina bu ngeen di dem ci jumaa ji, jigéen ñi nga xam ne dañ leen a ber, ñu yóbbu col gu yiw, wut kaala yu jekk, macha Allahu taala, kaala yoo xam ne bu ñu demee seen yaram lépp du feeñ bu dul seen xar kanam ak seen tiq jara, ndax loolu la Yàlla santaane. Fal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, loolu la Yàlla wax ne tas leen kol yi mu wàcc. Bu ñu nee Yàlla waxul nan la ñuy muuroo, ah kay, moo ko décrire boppam, mooy kaa musóor yi. Duwul ne Yàlla waxul ñu musóoru, déedéet. Yàlla waxul ñu muur genn wàll gi, bàyyi genn wàll gi. Nii dafa ne ngeen sëmbantal ko ba mu egsi si juyub yi, mooy ba ñëw fii wàcc nii. Ka ko gën a guddal nag mu gën a baax, ba mu des kanam gi ak kii. Loolu la la lislaam may. Waaye bu la neexee nag am nga droit itam, boo jubee ay góor nag nga def nii, macha Allahu taala. Loolu la soxna yonent yi doon def ca aj ga, ba ñu demee ba jub góor ñi, ñu juum def nii. Yonent bi, comme dañu wax ne jigéen bu armalee du muur kanamam, ñu daal ne ñu tiit. Yonent bi ne leen: ah kay, bu fekkee ne yéen a ngi jub al ajnabi, ay góor yoo xam ne bokkuñu si ñi Yàlla wax ne wala yubdina zinatahunna, ñooñ nga xam ne waruñoo gis sa kii, am nga droit bu la neexee nga def nii, muuru nii. Loolu nag mu nekk loo xam ne itam lu téere yi saxal la, lu yonent bi dund ak ay soxnaam la, te ñoom nag ñooy suñu royuwaay. Kon nag macha Allahu taala, comme ñun Yàlla may nañu fii góor ñi moom, defe naa ne bu ñu mureeku woon sax safatu leen, ndax mureeku nañu ba mel ni butéel. Kon nag jigéen ñi ñu xam ne jigéen ju nekk mooy valoriser boppam, ndax ko mel ni ku am soxna su mel ni soxna Jaariyatullaahi Buso, nga jàng histoire am ak soxna yu baax yooyu nga xam ne ñoo dëkkandoo woon ak sëriñ bu tedd bi ba jural ko doom yu baax yi ak sët yu baax yi. Ku nekk ñaan nga Yàlla tey am doom yu mel noonu, ñaan nga Yàlla am sët yu mel noonu. Te mooy jigéen ñi ñu suturaal seen yaram ni ko sëriñ bi sëñ Sidi Maxtaar santaane, sëriñ Bas Abdul Qadir moom it santaane ko noonu, moom mi nga xam ne mooy porte-parole, macha Allahu taala, njabootu Cheikh Ahmadou Bamba, te bëgg loolu lu baax, bëgg loolu lu yiw, nekk nit koo xam ne macha Allahu taala, boo demee ba jàkkaarloog moom di ko déglu muy wax, sa xol bi day sedd, parce que da ngay xam ne yar fii la yem, pas-pas fii la yem, ngëm fii la yem, bëgg yëfi maamam fii la yem.
Waaye respecté doomu aadama ak cëral doomu aadama fii la yem. Ndax keroog ba ñu demee, ñun ñi nga xam ne jigéen lañu, xam nga maak soxna Aïcha ak soxna Rabi, ñun ñëpp suñuy tànk baaxatul, mais def nañu jóg toog ci kaw, bu ñu toog ci suuf. Te xam na ne mënoon nañ ne toog leen ci suuf ngeen jéem a lem seen tànk, waaye dafa ne déedéet, jóg leen ngeen toog si kaw, ndax yéen sama ay waajur ngeen, donte ne moom mooy suñu kilifa ci diine gi. Kon nag loolu jàngalin la pour wan ne macha allahu taala ikraamu dayfi waajib, teral gan yonent bi waxoon na lu war la, waaye keroog teral nañu ci kàddu alaaji imam Moussa Gueye ak ci ñoom Oustaz Mor Thiam ak Serigne Jili mi nga xam ne ci kër gi la bokk. Waaye Serigne Jili, kenn du ànd ak yow jéppi la, kenn du ànd ak yow Touba te gënu laa fonk, kenn du ànd ak yow Touba te gënu laa sopp, ndax yow Serigne Jili loo am rek yéene nga ko sa moroomu jullit. Kon dañ lay ñaanal yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram, ndaxte kat Oustaz Abdou Karim, kër gi ñun ni mu bindoo ci jàppalante ñi nga xam ne ñooy def diine l'islam, Oustaz Abdou Karim Ba macha allah mu baax moom nga xam ne léegi su ma génnee mooy ñëw. Ah, mu ngoo. Kon tey dafa am beneen boo xam ne beneen xew-xew boo xam ne wie li nga ma wax dara neexuma ci, parce que loolu moom damay bàyyi ñoom ñu waxal ko seen bopp, ndax man yu metti yooyu duma ko bëgg di wax. Waaw, kon Abdou Karim Ba amul, am na nag lu xew lu tax amul, waaye man yu metti moom bul ma sa xalaat ci àdduna ma koy wax sama gémmiñ gi. Nañu ñaan yàlla daal, xam ne jamono ji jaxasoo na, waaye fu waay nekk, Tuuba sa kaw lal, Màkkatal Mukarrama, Muna yëpp moo yem. Yàlla fi mu la soxlaa rek doo fa. Fa iza jaa ajaluha laa yastaxiru saa wala yastaqdimuun. Buñ dee ñëwee du munoo muus ba dund benn seconde, munoo muus ba rëcc benn seconde. Kon nag yow doxalal li ngay war a doxal, demal ca la nga war a dem, waaye booy dem nag àndal ak sell, àndal ak waajal sa bopp. Mooy tey jamono àdduna toll na foo xam ne fooy dem na nga waajal sa bopp, mooy sangu ba set set, sangu janaaba ba set, booleeg njàpp. Bu dee jigéen nga solal lu baax loo xam ne maara day taali lu la dalit sa awra du génn si biti. Mooy nga jiital lu mel ni fiso, wala nga jiital lu mel ni suñu mag ñi sipp yooyu nga xam ne sama maamu lébu yi ay ab ipp lañ koy tuddee, nga jiital ko, woddu sa sër, takk ba mu dëgër, sol sa beneen dessous teg ko ba pare, jëlaat sa ndoket wala sa garambu bu teg ci, daa di muur sa bopp, takk sa bopp fulaar bu jiitu. Léegi sax bone yi am na, préparer sa bopp ba mu dëgër te nga leeral sa ginnaaw foo toll. Say bor dee ko wax fooy toll, ñi nga siqal àdduna wax ko sa njaboot, fa nga denc say or wax ko sa njaboot, fa nga denc say compte bancaire code ya wa jëlal sa doom boo wóolu wala sa xarit boo wóolu nga dénk ko ko, wala nga def ko ci coffre tëj ko yóbbu ko ci banque yi ca ña am lu ñu yóbbu banque. Ma ciy jaar di nuyu Adja Zeynabu Seck, madame Dia ci HLM Grand Yoff, macha allahu taala, sama sœur boobu nga xam ne waajal na ma ci màggal gi, macha allahu taala, dajale na lu bëri teg ko Adja Maremu Ndiaye, ndax dañ ma ne màggal gi kenn macha allahu taala boo demee na nga ko defanteeg Adja Dégén, ndax Adja Dégén ren burqo laa koy solal, moo kinne ndaw ñoom Fat Samb nañu waaj ñoom ñëpp burqo laa leen ñawal, ñoom bi yoon ñoom Naduraak ñoom Caane Jaañ Sursi ñawkat yu mag yëpp burqo laa leen bëgg a solal ci màggal gi ba ñu xam lan mooy burqo, parce que ñu ngi naan ma mais Fat Bintou, qu'est-ce que ça veut dire burqo? Léegi nag comme xamuñu lan mooy burqo, noonu lañ koy waxee, man dinaa leen ñëwal ay burqo ba ñu xam lan mooy burqo. Bu ko defee buñ ca jógee bu soobee yàlla, ndax macha allahu taala nit ñu baax lañu ñoo xam ne ñu bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njaboot Cheikh Ahmadou Bamba yépp ñu leen di nuyu di leen ziar, rawatina nag suñu mbokku taalibe yi nga xam ne soxna May Mbàkke, ñoom soxna Bus Baali Buso Baali mi nga xam ne sama doomu ndey Fatou Géwél, macha allahu taala, sama xarit boobu nga xam ne sama xaritu xol la, ma bëgg ko lool ndax mbaaxam ak yiwam ak cofeelam ci man. Ñu koy ñaanal màggalu maamam gi, yàlla na ko si yàlla defal sutura. Ñoom Adja Fat Mbàkke, madame Guèye nga xam ne ak ñoom Adja Séni nga xam ne ñoom Fat Fall, ñoom ñëpp ñu ngi waajal màggal gi, di leen wax ne ñoom Ndey Fall, ñoom maam Aysa Cissé, ku nekk ngi naan na këram laay dal. Waaye na leen wóor ne daal GFM ren dafay ñëw ak benn punch boo xam ne macha allahu taala ku soxla rek, moo xam da nga am loo bëgg a fësal, moo xam loo bëgg a wone ci service commercial, waxoon nañ leen ko, ngeen jaar ñëw nag, ñëw leen nag sagal seen bopp, ndax xam ngeen ne doole mooy dem Touba ci sonorisation yi, macha allah, ci lumière yi ca lañ fa war a nekkee, ndax dinañ dem Touba def fa 8 fan bu soobee yàlla. Émission bii tey bu àjjuma bi ñëwee te ñu fekkee ko te tal ko, Touba lañ koy defe ji. Ñuy invité ñëpp nag, daara yi, Ñoom Musimatu Mbàkke bu sëñ Bas, macha allahu taala, ak soxna Musimatu Mbàkke yi dañoo bëri, bi nga xam ne macha allahu taala mo sëñ Modou Bousso mooy waajuram. Ñoom Serigne Cheikh Thioro Mbàkke, Serigne Sukkay, maa ngi koy soxna Sukkay, maa ngi koy ziar. Démb mu ñëwoon ci ulama yi, ñoom Fatou Kiné Diaw, ma di leen ndokkeel ci seen bés bu mag bi démb, amoon na solo trop. Ñoom Fayol Taal Jum ak ñoom Xumma ak ñoom Khadija bu Gànjaay, nga xam ne taxaw nañ fa taxawaay bu rafet, def li ñu war a def. Woote nañu képp koo xam ne Yàlla rek a nekkoon ci sa xol te nga bëggoon honoré ñi nga xam ne des nañu mun a waa ñoom Joséphine niñ fa taxawee, ñoom Adja Si mi nga xam ne moo joxe bërëb ba. Adja, ñu ngi lay gërëm di la sant, sa taxawaay rafet na si. Yàlla na la madame Ba Adja Si, yàlla na la Yàlla yokkal grade yi ba mu gën a kawe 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 kawe, ndax seral nga xolu ñëpp. Ba nga fa duggee ba tey xam nañ ne jigéen jar naa dénk mbir. Kon nag waa ulama yooyu nga xam ne jamiya boobu nga xam ne borom xam-xam yu jigéen yi ñoo ko jiite, nekk ay borom ay médecin ngi ci ñoom Ndey Mbaye ak Njaay, ay Dambeen Jóob, ñooñu ñëpp nekkoon fa, ñoom Boomeel ba, ñoom Adja Khady, ma Ayda Fay sax géwélu Seydina Mouhamed laa koy tudde moom, macha allahu taala, ñoom Astou Diallo ñëpp teewoon fa, Binta Diallo taxawal fa, ñëw représenté fa waa Tëngéej jëpp. Ñooñu ñëpp, Adja Binta Diallo, maa ngi lay nuyu di la ziyaar yow tamit, di la ndokkeel si àjjuma ji ak sa taxawaay ci sama wet rafet na lool. Su ko defee daal ñu waajal màggal gi, macha allahu taala, waajale ko ci taqwa, waajale ko ma ne bu ñu eggee ñu nekk ay taalube, ta dallu talon yi jaru faa yóbbu, greffage yeeg jokk xeesal bi jaru ko fa. Bu ñu demee nañ leen fiit suñu bopp yi, nañ leen toog ci waañ yi, dimbali la nga xam ne ñun moom la ñu mën. Ña mën a zikkar nañu zikkar, ña mën a waaraate nañu waaraate, ña mën a dem taxani nañ taxani, ña mën a rendi rendi, ña mën a fees. Kan mooy Seyduna Muhammad ci mbir moomu? Ba mu àndeek saxaaba yi ñu dem ba war a defar lu ñu lekk, ñu daal di séddaloo, séddali ko tâche yi. Ñii ne ñun ñooy dem rëbbi, ñii ne ñun ñooy rendi, ñii ne ñun ñooy fees, ñii ne bu ñu feesee de ñun ñooy togg, ñii ne ñun ñooy seddali. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama daal di xaar ba ñu pare, mu ne leen man maay taxani matt mi ñëw indi ko, moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar, bi kilifa. Xoolal, mu ne leen bàyyi leen kon man ma taxani matt mi ñëw taal ko, ëf ko gémmiñam ba mu tàkk, ñu teg cin yi. Te boobu ñëpp fàtte woon nañu tâche boobu. Kon nag ku mënul taxani waaye mën ngaa jënd gaz, nga jënd gaz yóbbu, mu nekk sa symbole ci li nga xam ne sang ba, wala nga joxe ñëgu matt. Macha allahu taala, libaas ja ñoom ñëpp a ngi wàcc. Xam naa macha allahu taala lu waay am ba ci cure-dent, macha allahu taala, ba ci mouchoir. Xam ngeen ne ndox ñëpp a koy soxla, ndox mu sedd ku ko mën a yóbbu, yóbbu say glacière, def ci glace, dimbalee ko ña ngay dal. Bañ nag dem tëdd rek toog, façon lekk boo amul sa kër nga bëgg ko faa laajte. Lii laa bëgg, bëgguma lii, diabétique laa, damay lekk lii, damaa war a lekk telle heure, lii laa bëgg a ndékkee, jox leen ma lii. Ah, am na ñu ko Yàlla may, mais am na ñoo xam ne macha allahu taala luñ ko am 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 mbooloo may ñëw da leen di ëpp doole. Kon bu ñu demee ku nekk na nga modéré, xam ne lekk ak naan kese yóbbuwu la fa, noos yóbbuwu la fa, wone sañse yóbbuwu la fa, waaye li la fa yóbbu mooy jaamu ji sa borom, mooy mag mu demoon liggéeyali boromam, woola na ñëw santale ma ko. Boo koy santale bëgg ñëpp ñoo xam ne ñu ngay jóge feneen te xañ na yu mel noonu daawuñu ko gis, ñu gis ko bég ci, def ci sa loxo. Ndaxte kat macha allahu taala képp ku ci def ren, bu déwénee di nga am leneen loo xam ne wuute na ak la nga nekkee woon. Ndax nag liggéeyu Yàlla mel noonu. Ndax man zallazi yuqridullaha qardan xasanan fa yudaa'ifu. Yàlla moom booy def ci moom, loo def dërëm fukk la lay fay. Boo defee fukk mu fay la 100, boo defee 100 mu fay la 1000, boo defee 1000 nag mu yore ay zérom rek di bind di bind di bind, Yàlla xam fu mu yem. Kon même ñi nga xam ne demuñu màggali ndax tànk yu diis wala ñu xalaat ne ñoom ñu ngi nekk ci leneen, nañu jël seen astuut yóbbante ko, dimbalee ko ña nga xam ne ñooy dem, ñay maye paas, ñay teg ay kaar seeni kër. Am na ñoo xam ne fi mu nekk ñu nga luye ay kaar pour ñuy dem, waaye nag ñu ànd ko ak discipline. Macha allahu taala, suñu njaboot gu góor gi dem ak gu jigéen gi, ñu ànd ak discipline. Gis nga Màkkatul Mukarrama na nga fay defee yiw, am 1000 tiyaaba wala 1000 tiyaaba bu dee Màkka, bu dee Medina 1000. Tuubaa yi tamit bërëb la boo xam ne mag moo ko tuddee benn garab ca biir àjjana.
Na la wóor ne na nga fay demee di am yiw, boo fa demee def fa naka su dul noonu, soo moytuwulee musiba mën na la caa dal. Kon ñu bàyyi kër googu nga xam ne daa am boroom, ñu bàyyi dëkk boobu nga xam ne dëkk la boo xam ne almahrusa, dëkk la boo xam ne dañ koo warmaal, dëkk la boo xam ne lépp ay jàkk la, dëkk la boo xam ne lépp ay cimetière yoo xam ne ëllëg yow mi nga xam ne murid sadiq nga, ñaan nga Yàlla ëllëg ñu tëral la foofu. Kon képp ku ñaan Yàlla ëllëg boo fa tëddee bëgg ngaa tëdd ci biir àjjana. Àjjana nag na fa nit di tëddee mooy jaamu Yàlla, julli waxtu juróom yi benn bañ la cee raw, booy dimbali nit ñi nga dimbali leen, nga dem taqoo ak sa kurus ak jàng alquran ak xasaayid yi, bañ faa nekk di jëw, wala nga nekk fa di critique, wala nga nekk fa di sànni ay taraak di jote ak ña fa nekk. Waaye boo demee nekkal taalibe, nekkal suuf, nekkal sën, bul nangu mukk, ndax man tawaadaa lillahi rafaahu, ku wàcc sa bopp Yàlla yëkkati la. Xoola heure bi nga fay ñëw, sëtu Serigne Touba jóg dugal la ci waañ bi di la toggal, doomu Serigne Touba jóg di la jox boisson ngay naan, doomu Serigne Touba wala sëtam jóg di la jox ndox, di la nuyu, di sukk, macha Allahu taala, ci ñaqam, ci poosam. Yow nga ñëw rek toog tegle say tànk, lu nekk nga commandé ko, luñ la indil nga ne bëgguma lii, lee laa bëgg. Ba pare booy ñëw la fa nekkoon yépp nag macha Allah ci ay mbaax mbaax nga bëgg koo roñ def ko sa oto delloosi ko. Loolu yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ku nekk la ngay yóbbu Touba rikk nañ ko bàyyi Touba, buñ ko delloo si waat Ndakaaru, ndax xañ na Ndakaaru fii boo ko indee yow kese yaa koy lekk yaak sa njaboot, bu dee Touba nag jullitu Yàlla yépp ñoo koy lekk. Kon dégg naa ne jege nañu fi ñuy yëkkatee jotaay bi, ñuy nuyu mbokk yépp ñi nga xam ne ñu ngi waajal màggalu Touba, di leen wax yàlla nañu Yàlla def bismillahi mujreha min Dakar wa mursaha ila Touba, bismillahi mujreha min Dakar wa mursaha ila Touba, bismillahi mujreha min kulli anha il alam wa mursaha ila Touba. Yàlla nañ ko Yàlla defal ñu dem ak jàmm. Chauffeur yi daw ndànk, kuy dem ñaan nga Yàlla ñibbiwaat yaak sa njaboot, nañ leen daw ndànk, bu ñu tëli yi xatul mais xol yi ñooy xat, te kenn du lekk ku dul lu dul sa wërsëg. Ñu daw ndànk, xam ne nit ki li mu war a gañe ci màggal gi Yàlla bind na ko ba pare. Bu kenn def lu mu mënul, ku gëmmantu tëddal nelaw, te ku nekk na nga vérifier sa oto, bu laajee visite technique nga defar ko, bu laajee lépp lu ci yàqu ci moteur ba wala lenn nga defar ko ba mu baax bala ngaa dem. Macha Allahu taala, yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, defal ko mboolem jullit, macha Allahu taala, defal ko suñu njaboot gépp nga xam ne ñoo jëm foofu. May nuyuwaat rek macha Allahu taala ñi jàpp nag ci sañse bi, ci xare bi, combat bi, ni ko Adja Dégéen di waxee. Xam nga man mooy sama seex yu bëri moo ma koy jàngal. Xam ngeen ne waxoon naa leen waa ana Adja Diallo, waxoon naa ko régie ñu bindal ma Adja Fat Diagne Kër Basin, moom mi nga xam ne moo jaar fii ci kii bi, ci col bi nag Ndey Penda madame Thiam nga xam ne Arahma la bokk, waa Arahma nii la ñuy def, ak Fatima ma nekk ci kër Dior si la jaar ci xijaab bi. Gis ngeen tey xijaab bi ni mu civilisé. Ma leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ba ci saag bi sax macha Allahu taala nga xam ne Aïcha Ñang yaayu bébé Amina moo si jaar ak Adja Gueye magam. Dañuy cotiser nag léeg-léeg ndax buñ may jëndal saag day cher. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla may ñu tawfiq. May nuyu Kaaw di ko ziyaar, di ko wax tàggu naa la ci màggalu Tuubaa gi. Ku bëgg a gis Fat Bintou Kaaw, bëgg a gis Oustaz Djili, bëgg a gis Oustaz Pape Anne, bëgg a gis macha Allahu taala Oustaz Mor Thiam ñoom, bëgg a gis waa TFM yëpp, bëgg a gis technicien yi, bëgg a gis ñoom Adja Dégéen, waa Wareef, ñoom Mami, ñoom Ndoy Baan, émission yëpp ay buddeekoo fii ci Ndakaaru. Télé bi daal Almadeek fële la ñuy déjati, te suba itam maye deret bi nag ñëpp nañu dem wuyu ji waa RFM ci maye deret bi. Demee 7 heures ku xëy na nga jubali foofu, soo paree daal maye sa deret, ndax deret jooju ngay maye ñëpp a ko soxla, te ku xettali benn bakkan dafa mel ni dundal nga ñëpp. Yal nañu Yàlla defal tawfiq, yal nañu Yàlla may màggalu jàmm ak salaam, ñu dem ak jàmm, dellu seeg jàmm, lu ñu fa ñaan yal na ko Yàlla nangu. Li xew nag ci àdduna bi ci ay terroriste macha Allahu taala, yal na ko Yàlla teggi ci àdduna bi. Ay waay Yàlla, yàlla na nga ñu may ñu dund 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 ba macha Allahu taala ba nga jël ñu ci suñuy kawlal, ñu bañ a nekk ci ay bomb ak ay yeneen ak yeneen yu metti yooyu. Yal nañ ko Yàlla umpale waa Sénégal, umpale ko itam sous raison bi, waaye umpale ko Afrique ca ña ca nekk gaañu gaañu, yal na leen Yàlla teggil, ña ca génn àdduna la ca Yàlla nar ci jullit ña, yal na leen Yàlla xare àjjana. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Macha Allah, kon xam ne Oustaz Abdou Karim tey moom dafa am yeneen xibaar yoo xam ne mooy tax tey du ñëw, waaye nag àjjuma bi di ñëw ñu ànd ak moom rek ca Touba, incha Allahu taala di ngeen fa am firi gént, ndax lépp nee naa leen GFM ci boppam, journal beeg rajo beeg télé bi yëpp ak télé test yi ñooy àndandoog ñun ñëpp, ànd ak suñu directeur yu baax yi dem fële ca Touba. Wa axiru daawaana ni alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان.